Murit bi yow yaa ngi ni le, sab sëriñ it mi ngi ni le, bàyyi ko ak sa mbir yile, mu yor la yor sa mbir yile. Murit bi yow yaa ngi ni le, sab sëriñ it mi ngi ni le, bàyyi ko ak sa mbir yile, mu yor la yor sa mbir yile. Boo ko bàyyee faw ak sa mbir, mu fab sa mbir yor ko bu wér, di ko defar géppuk defar ngay noppaloo ka noppale. Boo ko bawul faw ak sa mbir, mu bala nag faw ak sa mbir, ngay kër këree ka gis lor di yàqulee ka yàqale. Nit bu mënul warul la def, ku tële nag tey dox di def, du defa def ba def lu sa fabal sa mbir yi jébbule.
Maa ngi noonu mooy quatrième degré yi bëgg. Cinquième bi nag mooy almawaddatu. Almawaddatu, yaa ngi dégg, mawaddatu nag cofeel lay firi, da nga ko gis ci biir alxuraan. Bi ñu suñu borom di wax suñu diggante ak ñaari way dencante, dana ko min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum aswajan wa jaxala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Bokk na ci kiimaane yàlla yi bind gi mu leen bind yéen nit ñëpp ci benn bakkan muy maam aadama, génn ci seeni soxna ak ñëpp, ñëpp a ngi génn ci aadama. Daane nag dogal ci seen diggante góor ak jigéen ak dencante, waaye dencante gi relation bi la koy dëgëral mooy mawadda ak rahma, mooy bëgg gu ànd ak yërmande. Mawadda googu nag mooy lan? Gis nga ni mu ko misaale ci diggante jëkkër ak jabar wala ci diggante soxna ak borom kër rek, daal na la koy firil ci sensé. Mawadda nag mooy bëgg gi nag léegi dalay jaral def, maanaam bëgg gi da nga koy wutal mandarga. Ok, li tubaab di wax naan y a pas d'amour, lu am preuve d'amour, il y a que preuve d'amour, il y a que des preuves d'amour. Xam naa booba ko dana ma ko jubantil, yaa ngi dégg. Waaye lu mu bëgg a wax mooy bëgg amul màndargam bëgg moo am. Mooy léegi nag li nga ne moom nga bëgg ay wax doyatu ci, mooy léegi da ngay jëf nag ay acte, ay action, ay wax, ay màndarga yu wane ne ah kii kat bëgg na, ndax bëggam gi kat jëfam jii moo ko wane, waxinam wii moo ko wane, doxinam wii moo ko wane. Léegi nag bëgg gi bi ñu demee ba yóbbale ci nag léegi wane ay effort yuy tegtale si bëgg. Boo dee ba toll fa rek ci dégg rek bëgg, toll nga ci mawadda nag. Waaw, moo tax alxuraan fi muy dugal mawadda ci foofu lay doon. Xam nga ni soxna si soo nee bëgg naa ko ba takk ko, ah daa am ay jéego yu wane ni bëgg nga ko. Bi nga wutee may gu njëkk rek dem joxe ji ko wane ni bëgg nga. Avant loolu sax wax gi nga ko wax dox ko, ngoro ko, yëkkati ak may gu njëkk joxe, wane nga ni bëgg nga. Waaye bi mu dikkee it nga fas yéene di ko dundal, di ko wordo, yor ko, di ko teral, wane nga di bëgg nga. Waaye yooyu yëpp boo ko wane wutoon ne damaa bëgg soxna si rek bëgg ko rayee koy wax, ah boo moytuwul nag dana demee neneen. Yaa ngi dégg? Kon foofa mawadda lañ ko tuddee. Gis nga kon mawadda firi na boppam. Da nga ko gisit ci mbindum sin bi, hubbi wa wuddi wa ridwaani wa mahmadati liman habaani bi ma xat faaxa masnuni ca rum naa ba. Gis nga hubbi wa wuddi, wuddu ak hubbu ñoo bokk prix, waaye ay degere la. Hubbu degere la, wuddu degere la. Wuddu mi ngi jóge ci baata mawaddatu. Kon gis nga degere bëgg da caa bokk. Kon mawaddatu, mawaddatu nag mooy cinquième étape bi ci biir fukki xaaj yi. Bu ko defee ne sixième étape bi, lu ci nekk nag mënoon naa ci gën a xuus su fekkoon ni damay waxtaane rek xaaji cofeel dong, waaye thème bi du loolu. Thème bi lan la? Mooy njëriñ ñi bëgg Sëriñ Tubaa, lenn ci njëriñ ñi bëgg Sëriñ Tubaa ci li mën a ñëw ci jotaay bi. Waaye bu ko defee nag ma ne nag mëni su ta wax loolu te waxoo baatu bëgg ba noppi wax xaaji bëgg, lan mooy bëgg ak ay état bam, doog a ñëw nag ci mbir mi, ndax thème noonu lay tëddoo su fekkee ne jaar na aw yoon. Waaye mënoo tëb tëb rek ñëw ci njëriñ ñi bëgg Sëriñ Tuubaa te waxoo luy bëgg. Looloo ma dugal ci lii, moo tax du ma ci xuus, ndax introduction rek la. Xam naa sax mi ngi tàmbalee gudd, waaye mënta ñàkk ndax thème benn mel. Kon sixième état bi bëgg mooy ashaqaf, ashaqafa. Loolu it ahlu tasawuf ñoo ko wax. Boo demee ci seen téere yëpp saxal nañ ko, waaye baat bi dana ñëw ci alxuraan. Googu bëgg nag ki ci toll nan la koy xamee? Maanaam ki sa cofeel màgg ba toll ci sixième degré bi muy saqaf, nooy xamee ne toll na fa? Mooy su la bëgg gi tàmbalee tàqaleeg sa sago. Loo bëgg li fi tàmbalee gu laa tàggaleeg sa sago, maanaam bu la mënta tàggaleeg sa sago rek bëgg nga des na. Waaye li nga bëgg su la mënee tàggaleeg sa sago, nga xam ne yow da nga dem ba dootoo jëfandikoo sam xel ci li nga bëgg, xamal ne bëgg nga màgg nga ba toll ci sixième degré muy ashaqafa. Loolu alxuraan andi na ko. Mi ngi ko misaale woon ci diggante Seydina Yusuf alayhi salaatu wasalaam ak soxna buur ba muy Saliqa. Keroog bi nga xamee ni bëgg na ko ba bëgg nga yóbbu ko ci sixième état bi bëgg gii. Alxuraan nee na waxaala niswatun fil madinati imraatul xasiisi turaawidu fateha xan nafsihi xat saqafaha hubban inna la nareha fi dalalin mubiin. Gis nga xat saqafaha hubban, saqafa ngoog. Xam nga ni ba mu ko bëggee ba bëgg ko tàggale ko sagoom moo ko jural mu daw di ko engagé bëgg koo sàkku. Xam nga ki dem bay sàkku nit, foo déggee maa ngi tuub sax li muy yonent, jëmaliwuma ko ci yonent yàlla Yusufa, waaye pour misaal nit ñi, foo déggee nangam violé na nangam rek, xamal ni kooka ba mu koy def àndut ak sagoom. Violé moom kenn du ko def te ànd ak sa sago. La la tàggale sa sago nag mooy sa feebar. Bu ko defee nag loolu la, kenn ku ne nag sa feebar. Yaa gis nga bi muy sàkku Yuusuf alayhi salaatu wasalaam mënatu koo muñ, ndax booba tàggalikoo na ak sagoom.
Boo xoolee sax moom daraja ji mu am ci nga xam ne àndutut ak sagoom, ndax koo xam ne bu doon jamono ji da nga naan première dame la, soxnaam moom soxna buur bi la, buur bi mooy président, maanaam soxna président de la république la, muy première dame ca réew ma. Xam nga kooku daraja ji mu toll ak maqaam mi mu am ak li ko wër lépp ci ay daraja, su demee ba ku ñu tudde ab surga ci biir kër ga mu man koo sàkku, kooku àndatut ak sagoom. Waaw, mooy nit xalaatatul kum doon, xalaatatul lim doon, xalaatatul li ci kanamam, xalaatatul lim gàddu lépp, ndax fàtte na ko. Mooy àndatut ak sago, ndax sago xel la, xelay xalaat, kon xalaat amatu fa. Loolu nag ak bëgg li feeg mënu laa yóbbu foofu la nga bëgg des na. Waaye nag Yàlla na doon Yàlla, waaw, te lii ñuy waxtaane Yàlla, waaye bu jëmee ci àddina rek wala xiyaasu billahi taala. Moo tax gis nga Alxuraan di ko nittali la ca xew lépp xew ca histoire boobu taxumaa jóg, waaye daal kon sax xaf ci gàttal na nga xam ni mooy dégéré bëgg fi mu lay tàggalee sa sago. Moo tax nga dégg ñu naan lu waaye bëgg te dofu ca, waaw, lu waaye bëgg ca dofu ca booba ak bëggam dafa des. Wax nañ dëgg de, Sëñ Tuubaa moom dof rek. Moo tax Sëñ Fallu nee na dof dof def def, waaw, nee na Bàmba ji dof dof def, waaw, da nga ciy doonub dof rek Sëñ Tuubaa defal la. Waaye li fi yaa ngi jéem a nitalu dugg ci modernisation bi xew nangam nangam, ah, Sëñ Tuubaa jëlalu la bëgg ko ba fas yéene doon katakay ni ci moom doppooral ngir rek bëgg a silwiseel sa yëf naa man xam nga damay daanaka doo ci jariñu. Waaw, foo déggee mag ñi cër bu ñu la wax ci ñoom ba nga naw ko rek xamal ne kooku bëggoon na sin bi ba natut ak sagom. Waaw, loolu Yàlla na ñàkk sagu ci sin bi, loolu mat nay ñaan nag te bañ a dugg ci yi xew. Yaa ngi dégg, loolu nag la la koy may mooy sëg bëgg màgg ba dugg ci sixième degré bi. Septième degré bi nag moom la ñu woowee xisq, xisq. Waaye nag li ci gën a siiw mooy shawqu. Loola it ke ca toll nu mu koy xamee, shawqu mooy nga dem ba léegi li nga bëgg, waxuma la mën na laa tàggale sa sago de, waaye mënatoo koo muñ. Amul benn seconde boo mën a toog mën koo muñ. Faaw da nga koy gis, wala nga gis lu ca bokk, wala nga dégg ko, wala nga di ko dund, wala nga di ko xeeñtu, maanaam mënatoo koo muñ senn saa. Soo ko jéemee muñ senn saa sax da nga feebar, wala nga tawat, wala nga mën naa dem sax ba faat la. Ah, ki toll foofu ci li mu bëgg mooy ki toll ki sawqu. Moo tax sawqu lu sori la. Moo tax dégg nga sax sin bi di wax wa sawqu yuddu nii nii, sama sawqu daf may feebarloo, mooy bëggam Yàlla ak yonent bi da koy feebarloo. Waaw, sawqu foofu la lay yogg, waaye wa sawqu yàkk wii nii daanaka day dem ba mel ni nga jël fer bu tàng di ko teg nit ni muy ñàkke sago ci jaddi jaddi. Sëñ Tuubaa nee na sawqu gi ma am ci Yàlla ak yonent bi toll na ma foofu. Dana waaye loolu gis nga wajjahtu wajhiya saa xurbin ilallaahi bi jaahi ahmada saa shawqin ilallaahi. Gis nga maa ngi jël sama lépp di ko jébbal Yàlla, di boromuk jegeñ ci moom ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne damaa am sawqu ci moom jëm ci Yàlla. Gis nga sawq mooy cofeel goo xam ni da ngay dem ba mënatoo muñ lu toll ni seen saa li nga bëgg. Waaw, moom takkoog moom rek ngay bëgg. Waaw, li fii takkoo moom doo nekk. Li gaa yi naan tey nekkuma, yow li lay tee nekk mooy ñàkk a gis li nga bëgg wala ñàkk a takkoo li nga bëgg. Loola loo toll ca loola rek am nga ca sawq. Yàlla na Yàlla ak sëriñ bi nag, ndax bu dul Yàlla ak sëriñ bi rek nag gaañ la dong lay def waaye du la jëriñ. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay addisam baatub sawq danañ ko ca fekk. Bokkoon na ci ay ñaanam daana wax naan asaluka lasata nazari ila wajhika waaye wa shawqi ila liqaika. Loolu addis yëpp indi nañ ko. Daana ñaan Yàlla ne ko nanga nu may bànneexub xool sa jëmm ji, ndax xool jëmmi Yàlla moo neex ba dàq àjjana. Moo tax lillazina ahsanu husna wa siyaadatun wala yarhaqu wujuhuhum qatarun wala silla, waaye wa wujuhum yawma isin naadiratun ila rabbiha naasira. Waaw, gis Yàlla moo dàq dugg àjjana. Moo tax dara nekk àjjana dafa xéwlu ba àjjana neex lool. Addis la bu wér, mi ngi ci Buxaari Muslim. Suñu borom daan ne waaw yéen sama jaam ñii, xanaa teraanga ji bari na, xanaa xéewal yi bari na. Ñu ne ko moom kay Yàlla xéewal yi musuñu koo njort, wax a wax a wax sant ba daaneel. Mu ne xanaa bëggu leen ma defal leen lu ko dàq, wan leen ko. Ñu ne ko ah, lii mënate naa am lu ko gën ak lu ko dàq. Mu ne waaw waaw, daal luy muril jëmmam ja nu xool ko seen saa soo xam ne buñ ko xoolee mooy dàq bànneex buñ mës a dund ci àjjana. Moo tax kuy dugg àjjana da ngay dukkat, li ko waral mooy gis nga gis Yàlla moo lay tàggaleeg sa sagu ba àjjana mën nga faa yàgg sax te doo yëg bànneex ba. Gis Yàlla dàq dem àjjana. Yonent bi ne Yàlla nag nu may bànneexub gis sa jëmm ji, waaye nag ñu may sawqu ci dajeeg sa jëmm ji. Moo tax ku am ngërëm dëkk ak suñu borom doo doon moroom moom ku dëkk àjjana. Ku dëkk àjjana nu mu ñeewee ka dëkk sawara, ka dëkk sawara bokk nu mu ñeewee ka dëkk àjjana nu ko raw rek, ka dëkk àjjana ñeewee na ko ka dëkk ak borom bi. Kon gis nga sawxoo ngoog mooy septième degré bi. Huitième degré bi bu ko defee mooy li ñu tudde atatiimu, atatayum, atatiim. Loolu it degré boobu ci gàttal ko rek mooy ki ci toll ni muy xamee ne toll na ci mooy an yastahbiduhul hawa wala an yastahbiduhul mahabba. Mi ngi jógee ci nag ci baatu taama yatimmu taamatun mutimmum mutammimun, loolu rek a ngi dégg mooy ak mat ak mottali. Ka ca toll léegi nu muy def mooy lim bëgg day bëgg a doonub jaamam, maanaam da koy bëgg a jaamu. Waaw, day fas yéene Doon jaamub li mu bëgg, li mu bëgg doonub sangam, mu di ko wane, ñëpp di ko séen, di ko gis, looloo koy gënal lépp. Nga xam ne loolu lay xintewoo. Moom dootul bëgg dara ci boppam, dootul bëgg a wane dara ci boppam, waaye wane loolu rek moo koy ñor. Loolu ci degré cofeel la. Ak gis nga ñi bëgg Yàlla dëgg, kun gis da ñu bëgg nga xam Yàlla, dañ la koy yéene. Maam ñoom xam la Yàlla ak bëgg nga jot ci Yàlla ak bëgg nga jariñ ci Yàlla moo leen gënal sax ñoom jariñul ki seen bopp, nga xam ne foofu la ñuy toll. Loolu nag lu xóot a xóot ak gi sax, waaye waxtaane wu ma loolu, waaye mooy daal neuvième degré bi moom la ñuy tudde tatayim ci tasawuf. Bu ko defee nag loolu mooy huitième bi bokk. Neuvième bi mooy at-tahabbud. Loolu it ci sa bu sa cofeel di màgg, loolu lañ tudde kamaala zulli wal hubbi wa taaxati, waaye wal inqiyaad. Léegi nag waxuma la bëgg koo wane ak bëgg koo màggal ak bëgg koo jaamu, léegi dootoo yem ci bëgg ko de, da nga koy man. Maanaam yow dootoo man lu dul di ko jaamu ak di ko màggal ak di wommatu ci moom. Maanaam da nga koy nangul, nangul goo xam ne day naturel ci yow. Lu mu bëgg ngay bëgg, dootoo amuk bëgg, moom rek ngay bëgg, dootoo amuk tànn, lu mu tànn ngay tànn. Te lu du doon loo xam ne sax da nga koy jéem a góorgóorlu ngir yegg ca, waaye day doon loo xam ne nature lay far doon ci yow. Nga xam ne yow léegi daanaka yow yaa ngi doxe ci biir li nga bëgg, waaye doxatoo ci sa biir yëfi bopp. Loolu nag degré bu sore sore ngi noonu ci wàllu cofeel. Boo ko defee bi ko tëj nag mooy dixième ba, moom la ñu tuddee alxullatu. Xullatu nag ku mel ni Seydina Imaamul Xasaali dafa wax ni maqaama la nag moo xam ni Yàlla da koo beral Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak Seydina Ibrahima xalilullahi. Moo tax ba demee ca madaariju saalikiin bu Imaamul Xasaali da nga fekk mu ne infarada biha wala anfarada biha alxalilaani Muhammad alayhi salaatu wasalaam wa Ibrahima alayhi salaatu wasalaam wala alayhima salaamaani. Ndax Ibrahima Yàllaa ko def xalilullahi, moo tax mu tuddee xalilaani. Yonent Yàlla Muhammad mooy habibullahi, wa huwa alhabibu wa yukassirul xalil. Bu ko defee nag, waaye nag foofa ka fa toll bëgg Yàlla gi day lëtur ci moom, mooy Yàlla da koy bëgg. Kenn ku ne nag am na kem degré boo ci mën a am ci Yàlla. Kon fukki degré yi bëgg ngi noonu yoo xam ni ay état bi bëgg la. Ki toll fii nag day dem nag ba Yàlla da koy jox lëtuur bi nag. Gis nga suñu borom pour mu bëgg la yombut, da ngay dem ba bëgg gi wér, mu dem ba làmb la, nattoo la nu ne ba xam ne bëggoo lu dul moom, mu doog a tàbbi nag ci sab xol bëgg la. Moo tax nee na xolub jaam bala caa dugg dana ko yërndu, lu mu fa fekk day génnaat, bu fa yàgg bu fa duggee la ne fekk ko fa day génn moom dong, ndax Yàlla dee su ko bokkaale ak dara. Moo tax Ibn Arabi ne al hubbu laa yaqbalu al istiraaku, cofeel dëgg dëgg du nangu ak bokkaale. Maanaam la nga bëgg moom dong ngay bëgg te doo ko bëgg ndoog dara. Yàlla li fekk àggagoo ci moom foofu du la bëgg, te tombub Yàlla bëgg la mu ëpp tonub àddina nga bëgg Yàlla. Léegi nag li la koy may nag mooy dixième degré bi. Kon xaaji bëgg ngoog ci gàttal, ci tënk. Kon wax nañ mahabbatu lan mooy bëgg, ñëw nañ ci ay maratibam, mooy ay état bam moom bëgg. Kon nag ñu daal di ñëw nag ci li nu taxoon a jaar foofu fépp, te mooy lenn ci njëriñ ñi bëgg Serigne Touba. Bëgg Serigne Touba nag, bu ko defee li may njëkk a wax rek mooy njëriñ yi bëgg Serigne Touba. Bëgg Serigne Touba nag ab cër la boo xam ne Yàllaa koy jagleel ku ko soob. Serigne Saliou nee na bëgg Serigne Touba maqaama la moo xam ne borooma ko moom moo koy jagleel ku ko soob. Bëgg a bëgg Serigne Touba taxut a bëgg Serigne Touba, bañ koo bëgg teewu koo bëgg. Serigne Touba tawfiixale ku ko neex nga bëgg ko, Yàlla na tawfiixale bëgg ko te buñ bëgg lu dul moom, ndax bëgg Sëriñ bi dong nag ci la njariñ nekk, te ku ko bëgg jariñu, donte tomb bëgg bu ndaw nga ci am lu mu tuuti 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 da nga jariñu. Waaw, boo ca katakay nee nag moom da ngay gën di jariñu, ndax bëgg Serigne Touba daa amul fu mu yem. Moo tax Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne deesul misaal, deesul sikk sàkk ci ne amul ko gën a bëgg Serigne Touba, moom deesul ko sikk sàkk. Bis bi ko Serigne Touba wàcce, bi mu ne ko waxal sa bëgg ñu defal la ko, dane ko Mbàkke defal ma di la gën a bëgg, Mbàkke defal ma di la gën a bëgg. Looy jànge foofu mooy nekk te bëgg Serigne Touba amul fu mu yem, ndax Cheikh Ibra bu fekkoon ne bëgg Serigne Touba am na fu mu yem, vraiment nag la ko Cheikh Ibra am dana doy sëkk ak barke. Waaye gis nga xeeb na ko ba ne ko defal ma di la gën a bëgg. Su fekkoon ne nag di gën a bëgg Serigne Touba mënta ne te di ko gën a bëgg amul fu mu yem, kon sëriñ bi dina ko defal nan la ko, te loolu la ko wax. Waaw, jërëjëf. Yàlla nañu wàll ci dara jaam bëgg sëriñ bi moom Cheikh Ibra Fall. Bëgg Serigne Touba màndarga mi ci njëkk, maanaam njariñ li njëkk ci bëgg Serigne Touba mooy bëgg Serigne Touba màndarga la mu wér ci imaan. Maanaam képp koo xam ne Yàlla tawféexale ne la sab xol nga bëgg Serigne Touba, amal yaqiin ak rafet njort ci ne Yàlla may na la ngay jullit dëgg, maanaam am nga imaan ak islaam ak ihsaan. Ah, Serigne Touba ko bind de. Képp koo xam ne bëgg Serigne Touba ngi ci yow gu wér, dinañ ñëw nag ci dëgg-dëgg bëgg gi, ndax loo bëgg it faaw da nga koy topp te nangoo topp ak bëggam te nangoo bañ lépp lu mu bañ. Ndax Serigne Touba ne bokk na ci sarti bëgg ki wala sa bokk na ci sarti bëgg ki nga bëgg, nga bëgg lu mu bëgg, bañ lu mu bëggut. Loolu dafa bokk ci sarti bëgg. Moo tax it doone rek bëgg naa sëñ bi nii rek, déedéet, Yàlla na bëgg sëñ bi tam wér. Moo tax ku bëgg sëñ bi rek foo toll lu nekk, lépp loo xam ne dañ koy nawee sëñ bi rek da nga koy bëgg a feeñal ki sa jëmm ngir lan? Bëgg ñëpp bëgg sëñ bi ci yow. Waaye lu ñuy xeebe sëñ bi lu nekk da nga koy daw ki sa jëmm ngir lañ bañ kenn ku ñàkk a bëgg sëñ bi ci yow. Loolu mandarga bëgg sëñ bi dëgg la. Waaye maa ngi ñëw ci njariñ ñi bëgg Sëñ Tuubaa. Premièrement Mooy njëriñu bëgg Sëriñ Tuubaa fi mu njëkk a tàmbalee mooy ku Yàlla tawféexale nga bëgg Sëriñ Tuubaa te muy dëgg, amal yaqin ci ne Yàlla tawféexale na la imaan ak islaam ak ihsaan. Waaw, te imaan ak islaam ak ihsaan moo nu fi indi, ndax Yàlla dañoo sàkk pour nu jaamu ko. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduuni. Jaamu gi mu indil nu yonent bi mu war noo jàngal ni ñu koy jaamoo. Fastaqim kamaa umirta la ko wax, wa man taaba mahak wala tatqawi innahu bimaa ta'maluuna basiir. Yebal Jibril it mu jàngal yonent bi nan la bëgg mu jàngal leenu ak jaamu. Mu jàngal ko ko lan mooy imaan, mu wax ko ko lan mooy lislaam, mu wax ko ko lan mooy ihsaan, mu wax ko ko. Ki boole imaan ak islaam ak ihsaan, kooku moo am ad diinul kamaal, mooy diine ju mat sëkk. Kenn ku ne kem li nga ci am loolu nga am ci diine, kem li nga ci manqué loolu nga manqué ci diine. Ku ko boole mu mat sëkk, matal nga diine. Yàlla suñu borom dogal na xol bu bëgg Sëriñ Tuubaa te muy dëgg, Yàlla may na la kamaalu imaan, ndax def na ci yow imaan ak islaam ak ihsaan. Loolu sëñ bee ko bind. Moo tax mu ne man amanu wa aslamu wa ahsanu ahabati fii xayri rabbin yuhsinu. Ña nga xam ni man ña nga xam ni amanu ñu gëm lanu am imaan ju wér, wa aslamu am lislaam ju wér, balaa man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin, wa man ahsanu diinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin. Yaa ngi dégg? Waaye am ihsaan ju wér. Ña nga xam ni am nañ imaan ju wér, am islam ju wér, am ihsaan ju wér, mooy amanoog aslamoog ahsano, ñooñu ahabati samay soppe lanu, ñoom ñëpp ma bëgg. Waaw, ndekete ku bëgg Sëriñ Tuubaa imaan a ngi ci yow, lislaam a ngi ci yow, ihsaan a ngi ci yow, te fii xayri rabbin yuhsinu. Te Sëriñ Tuubaa nag neen loola fa Yàlla nag lañ ko signé, maanaam ñoom samay soppe lañu fa sama borom. Kon gis nga bokk na ci njëriñu bëgg Sëriñ Tuubaa, li ci jiitu mooy bëgg Sëriñ Tuubaa màndarga la mu wér ci imaan ak islaam ak ihsaan. Bu ko defee nag loolu sëñ bi bind na ko muy lu leer a leer. Ñaareel bi ci liñ mën a indi ci njariñi bëgg Sëriñ Tuubaa mooy bëgg Sëriñ Tuubaa màndarga la ci wane ni ku baax nga. Maanaam képp koo xam ni Yàlla def na ci ab xolam bëgg Sëriñ Tuubaa, tomb bëgg Sëriñ Tuubaa, boo ko xamee ci moom bul sikk sàkk ne ku baax la. Koo xamagul ci moom tomb bëgg Sëriñ Tuubaa nag mën nga caa maandu wax ca la nga xam, waaye kum la wóor ni ku bëgg Sëriñ Tuubaa la, mën na la waat ne nit ku baax la. Baax nag maa ngi lay yëgal ni wax koo gën a yomb doon ko. Yàlla suñu borom jëm boppam ñun jullit ñi la joxar bi ne baa du ngeen jug rek ku jug ngeen ne ku baax la, daa ne déedéet, baax du noonu de. Laysal birru an tuwallu wujuhakum qibalal mashriqi wal maghribi walakinil birru man amana billahi wal yawmil axiri wal malaikati wal kitaabi wan nabiyin wa aatal maala ala hubbihi sawil xurbe wal yataame wal masakini wabni sabil wassaa'iliin wa fi riqaab wa aqaama salaata wa ata zakata wal muufuuna bi ahdihim wa isaa ahadu wassaabiriina fil baxsaai wa darraa wa hiinal baxsi ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaquun. Baax yombut de. Su borom nee na déet mu doon ak mbaax di jublu penkook soow rek gaa yi ne yaa baax, déedéet. Daa ne baax maa ngi leen bëgg a wax màndarga yi nga xam ne comme dajewut ci moom bu leen gaaw wax ne ku baax la. Yooyu yan la Yàlla mu ne kun ne ku baax la na doon ko gëm Yàlla gëm gu wér, gëm ne bis penk dana ñëw gëm gu wér. Yaa ngi dégg? Gëm téere yi jóge asamaan wàcc ci yonent yi gëm gu wér ak la téere yi am làmbool mooy wal kitaab yi, gëm yonent yi nga xam ne yi ci ñoom lay téere yooyu wàcc muy wan nabiin. Waaye loolu taxugut a baax de. Wa aatal maala alaa hubbihi, mu doon ko mën a joxe alalam ci yoonu Yàlla te bëgg li muy joxe. Bari na nag kuy joxe te li muy joxe sopp ko. Xam nga sol mbubb ba mu toj kenn bëggatu ko, nga xëy suba di ko saraxe naa ma saraxe yére, déedéet, loolu waxuñu ko. Wala boog di reere ginaar di saraxe mbaxal, loolu waxuñu ko, déedéet. Li nga xam ne kenn gënalu koo bëgg nga yëkkati ko joxe ko te Yàlla tax. Suñu borom nee na benn màndarga ci yi tax a baax da koy lim nag àggagut. Yooyu nag loo ci am am nga dara ci jikkoy baax. Ku ko booleegul bul waxagul ne ku baax la, déedéet. Wa aatal maala alaa hubbihi, ñoo koy jox sawil xurbaa, ñi la gën a jege, mooy ñi ko gën a yelloo. Ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne it day dem jox koo xam ne yelloowu ko, koo xam ne yow moo la ëppale, nga yëkkati naan damay joxe sama alal jëme ko ci moom, déedéet, jox ko ñi koy aajo woo. Wala nga bàyyi fi ñi nga xam ne ñoo la gën a jege, mooy li ñuy wax rek Sàmba àlla rek yu mel noonu, defe ni joxe nga, ñu naan ñu lay tagg ca biti, te say mbokk ak ñi nga xam ne ñoo ko gën a yàlloo ci yow doo def ci ñoom ak mbaax. Suñu borom nee na baax a góo baax yombut de. Wal yataama, di ko jox jirim yi, wal masaakiin ak miskin yi, wam ni sabil ak doomi yoon yi, mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci ab tukki, ndax tukki dafa gaaw a tumurankiloo nit. Moo tax ku ne ci tukki rek aajo woo sarax, yelloo nga sarax, yelloo nga asaka, ndéem ab jullit nga. Wasaa'iliin ak laajkat yi, ñi nga xam ne dañoo tële bay laaj, ñoo ñëpp ngay jëflanteeg ñoom ci sa alal, te jëflanteeg ñoom ca la nga bëgg, la nga xam ne ba nga leen ko jox yow bëgg nga ko. Maa ngi dégg? Wa fi riqaab mooy ñi nga xam ni dañoo ne ci njaam, waaye taxagut a baax ba tey. Waqaama salaat, di taxawal julli, wa ata zakaat, tey joxe asaka.
Wal muufuuna bi ahdihim isaa ahadu, loolu tee gën a jafe. Ba pare boole ci di matal kóllëre saa yoo kóllërantee. Ñu baree baree bare matal kóllëre leen jafe. Kóllëre moom fas ko yomb na leen, waaye mottali ko moo leen jafe. Fecc kóllëre yomb na leen, goree di yomb na leen, jaay seen ngor yomb na leen. Te yooyu yëpp nag lu mu ci dal ci nit rek, bala gaa yi ne ko baax nga ak lu war a tax nu wax ko, suñu borom nee na man mi xam baax waxaguma ne ko baax nga de. Wal muufuuna bi ahdihim isaa ahadu, di matal ay kóllëre ndeem kóllërante ngeen seen diggante ak seen borom ak seen diggante ak jaam ñi. Wasaabiriina fil baxsaa, ba tey taxagut a baax, nga boole ko doon muñkat fil baxsaa yi wa daraay, maanaam ba la Yàlla nattoo ay coono, nattoo la ay tartar ak i xat-xat, nga nangu ko muñ te Yàlla tax. Waaw, waaye di wër di jàmbat fii fan yi kay xaw na yee ma dëkk bi nangam, maa ngi dégg di saalit, suñu borom nee na baax a góor wa xiinal bax si laa wax. Waxuma it nag nga wër jàmbat ko fépp ba noppi amatoo ci pexe naan ah kon xanaa muñ ko te Yàlla tax. Yàlla nee na déedéet, wa xiinal bax si mooy fa tartar yee ñëwee, fa nattu yee ñëwee, fa xat-xat yee ñëwee, fa sensé nga muñ ko te Yàlla tax, delloo lépp ke sa borom. Li feeg mënagoo loolu bala gaa yi ne ko baax na baax a goo baax yombut de. Ulaika lazina sadaqoo, gaa yi ñoo dëggal, wa ulaika humul muttaquun. Waaw kay, gaa yi ñoo baax ndax ñooy ñi ragal Yàlla. Gis nga laysal birru fa la tàmbalee ba foofu, tekki ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Bu leen kenn waxagul ne baax ngeen, baa am ngeen lu baax ba ngeen gëm ko, li fee yëggu leen ci mën a dépassé seen alal ci yoonu Yàlla ci li ngeen gën a bëgg. Maanaam loo xam ne da nga koo bëgg, soxla ko, am ci yitte ba noppi man koo xañ sa bopp joxe ko te Yàlla tax. Képp koo xam ne Yàlla jëralagu la loolu, bala gaa yi ne ko baax nga baax goo. Aay yi Yàlla waxee mbaax yépp yu mel noonu la ci wax, kon baax yombul. Kon gaa yi ne la baax nga moo yomb, waaye baax yombul. Waaye bokk na ci màndargam, bokk na ci njariñ ñi bëgg Sëriñ Tubaa. Sëriñ Tubaa nee na képp ku Yàlla tàbbal ci sa xol tomb bëgg ma, ku ko gis ca kooka ku ko gis bul sikk sàkk ne ci gaa yu baax yi la bokk. Képp ku mu nekk ci yow it te muy dëgg, bul sikk sàkk ne ci gaa yu baax yi nga bokk. Lu baax di jafe-jafe, Yàlla dugal na la ci listib gaa yu baax ya, sin bee ko bind. Xarrabatil fujjaaru turan di siwaay wasaaraxal abraaru hubban li hawaay. Gis nga, fujjaar mooy safaanub labraar, labraar mooy gaa yu baax yi, fujjaar mooy kàccoor yi, mooy gaa yu baaxul yi. Sëñ Tubaa nee na képp ko bokk ci gaa yu baaxul yi, Yàlla dalay dàq ba doo ma jublu man Sëñ Tubaa, faneen ngay jëm fudul ci man. Waaye képp ku Yàlla boole ci gaa yu baax yi, suñ borom day def ci sab xol danga may bëgg ba noppi di jéem a sàkk sama bànneex. Kon bëgg Sëriñ Tubaa ak di jéem a wut mbégum Sëriñ Tubaa ak di jéem a wut ngërëmam, ku baax dong la ko Yàlla tawféexale. Kon bokk na ci njariñ yi bëgg Sëriñ Tubaa, bépp xol bu Yàlla tàbbal bëgg Sëriñ Tubaa boole na la ci listub gaa yu baax ya, te gaa yu baax ya du maqaama mu ndaw. Bokk na ci njariñ yi bëgg Sëriñ Tubaa itam, Sëriñ Tubaa nee na bépp xol bu Yàlla tàbbal bëgg ma man Sëriñ Tubaa, Yàlla def na jëmm joojee mu doon koy texe. Waaw, ku bëgg Sëriñ Tubaa ku nekk ku texe la. Waaw, foo déggee diw ku bëgg Sëriñ Tubaa la, rafetal njort ci moom. Waaye nag safaan ba it kasaalika, ndax Yàlla du tàbbal ci benn xol bëgg Sëriñ Tubaa lu dul ne dafa nar ca jëmm ja texel ko ëllëg ak dëkkal ko ca xéewalam ya. Loolu Sëriñ Tubaa bind na ko. Moo tax mu ne adxaltanii fii qalbi kulli si falaax wa kunta lii ilal jinaani bi salaax. Yàlla tàbbal nga ma ci xolub képp koo xam ne def nga ci moom ak texe. Koo nar a texel ku ne dugal nga ma ci ab xolam, daf may bëgg. Yow mi nga xam ne yaa ma nekkal ba àjjana ci aw yiw, waaw, yaa ma nekkal ba àjjana ci aw yiw, yaa ma defal loolu. Xuluubu jumlati lasina aflahu li yatawajjahat wa rabbil muslihu. Mboolem xol yi nar a texe yépp dañ may jublu. Gis nga, xol yi nar a texe dañ may jublu. Mooy lan? Xol bu nar a texe rek borom damay bëgg. Kon li tax mu ne xol yi dañ may jublu, waxu jëmm yi, mu ne xol yi. Moo tax bu ni woon ko nar a texe day jébbalu ci man day xat, waaye ko nar a texe daf may bëgg. Moo tax fu waaye bëggee Sëriñ Tuubaa rek rafetal ci moom jot. Moo tax mu ni te it sunu borom ku agsi ci man mu defaral la boppam. Wax na ko fu bari, yaquudu lil jinaani man ahabba man lam yuhibbuuni li naari kabba. Ku ma sopp ku ne Yàllaa lay womatal boppam dëkkal la àjjana. Safaan ba itam ku ma sopputit Yàllaa lay womatal boppam yóbbu la ca safaan ba. Alxuraan ni yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun fa amma lasina swaddat wujuhuhum akafartum baxda imanikum fa suuqul xasaaba bima kuntum takfurun wa amma lasina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidun. Nee na yowmal xiyaam ñaari xar kanam rek a fay am. Moo tax ñaari groupe la ñu doon, ña seen xar kanam weex tey wane ak leer di wane ak mbég. Moo tax Boubacar Konaté mën a jàngale ma nee na bu gisee ci àddina kuy fas kanamam te naqari dareet lool, doon koo xam ne du bég lool, nee na du rafet ci yow njort, ndax aaya bi tax. Comme suñu borom nee na borom xar kanam yu belli yi nga xam ne mbég da ciy feeñ yowmal xiyaam day màndarga la muy wane ne ñooñaa ñu texe ña. Safaan ba it mooy borom xar kanam yu ñuul yu ñëgg ya, yowmal xiyaam màndarga la ñoo fay texee di. Sëriñ Tuubaa nag nee na képp ku Yàlla tàbbal sab xol bëgg ma, yowmal xiyaam ci borom xar kanam yu leere ngay bokk, te màndarga moom mooy fa fii rahmatillahi hum fiha xaalidoon. Bare na nag ci firikat yi ñoo xam ne dañ ciy xaw a juum. Li sin bi ne wajhul la ci yuhibbu nii yab yaddu yawma wujuhi suhada tab yaddu. Jëpp jëmm joo xam ni xolub borom sopp na ma, yowmal xiyaam ci xar kanam yay weex lay bokk. Da ciy boole ni Xar kanam yi nga xam ne yow ma wujjooki suhadaa, mooy xar kanam suhadaa ya, mooy ñi dee ci xare. Xam naa day jàpp ne as suhadaa gi dañ ko bindee alkubeer, waaye bayit bi bindewuñ ko alkubeer, dañ ko bindee xay ndigal, muy sahiid jamxu bi di suhadaa, nga xam ne mooy jamu taksir bi. Loolu mooy firi way texe ña, way texe ña. Sahiidun aji texe, suhadaa u way texe ña. Bokkut ak shahid gi firi aji jihaad, mooy aji shahid. Shuhada di firi way jihaad ña, muy way bokkut. Yow mooy wujjooxi suhadaa gi xañ digal la, mooy bis ba nga xam ni ña texe la seen xar kanam di weex, ku ma sopp ca ña texe ngay bokk, loolu lay firi. Donte nag waxuma ni bëgg Sëriñ Tuubaa dana kay bëgg Sëriñ Tuubaa mooy lam mën a may jaam, nee naa la xel mënu koo xalaat, mën na laa may sax lu romb loolu. Waaw, waaye waxu ko ci bayit bii rek laa bëggoon wax, mu jubbantee ko noonu. Ko boo dee firi bayit bii moom neel wajhul la si yuhibbu nii yab yaddu yow ma wujjooxi soxadaa tab yaddu, bépp jëmm joo xam ni xol borom day sopp na ma man Sëriñ Tuubaa, yowmal xiyaam ci xar kanam ya weex tàll lay bokk, maanaam day bokk ci ñay texe. Bis ba nga xam ne ku sa xar kanam weexut nër ta texe. Kon bokk na ci njëriñi bëgg Sëriñ Tuubaa, képp ku bëgg Sëriñ Tuubaa xalaa kulli xaalin bu bëgg nga wéree suñ borom texel na sa jëmm. Te loolu nag yomb naa xam ndax addis ñëw na ci alayhi salaatu wasalaam, addis bi nga xam ni muttafaqun alayhi la, boo demee ci Muslim da nga ko fa fekk, boo demee ci Buxaari yi da nga ko fa fekk. Keroog ba waaj a ñëwee ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na ci addis ba, jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, lu mu ko wax: kayfa taqulu fi rajulin ahabba xawman walam yalxaqa bihim? Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam almaru maha man ahabba. Jenn waaye ñëw ne yonente bi, waaw loo xam ci waajoo xam ne daa sopp aw nit te mënta àgg ci seen maqaama? Yonente bi daal koy tontu ne ko na nga xam ne day cam su ne yowmal qiyaam ñamu sopp lay bokkal fu mu dekkee, lay bokkal fu mu dëkk, mooy almaru maha man ahabba. Moo tax sopp aw nit ñoo xam ne ay góor Yàlla lan, donte àggoo ki seen maqaama, dana la may nga bokk ak ñoom ëllëg dëkkuwaay, te mooy ci àjjana yu kawe ya ak dëkkuwaay Yàlla yu kawe ya. Bokkut ak hadis bi nag ñëwee na ci riwaay yi bari, bokkut ak riwaay Anas Ibnu Malik bi nga xam ne moom waaja ba mu ñëwee mata saaxa la doon wax, laaj yonente bi kañ la yowmal xiyaam, tam laaj ko ne ko loo ko waajalal ba di ko laaj, mu ne ko waajale wu ko dara lu dul bëgg la yow yonente bi ak bëgg Yàlla ak yonentam bi. Mu ne ko almaru ma'a man ahabba. Yépp a wér nag, waaye yax bii ma indi léegi mooy yax la it ba nga xam ne mi ngi ci Sahihul Buxaari yi, mi ngi ci Muslim, beneen bi may junj mi Anas Ibnu Malik andi ko, mi ngi ci addis yi, yépp a wér. Waaye lu ma bëggoon a wax rek mooy yonente bi saxal na ci addis ne kon bëgg nit jëmm jooja rëyam ci Yàlla tax Yàlla sukkandiku ci darajaam te xel la moom, loolu moom lislaam xam na ko ndax addis la. Kon ku bëgg Sëriñ Tubaa ku ne ci darajey Sëriñ Tubaa Yàlla dana la may ak texe. Loolu dafa bokk ci njariñ ñi bëgg Sëriñ Tubaa. Loolu mooy troisième bi nga xam ne bokk na ci liñ mën a indi ci njariñ ñi bëgg Sëriñ Tubaa. Bokk na ci quatrième bi, lenn ci njariñ ñi bëgg Sëriñ Tubaa, quatrième bi mooy bëgg Sëriñ Tubaa dana fal xolub borom bi ko bëgg ca góor Yàlla ya. Ah, maa la ko wax de, Sëriñ Tubaa ko bind. Maanaam xol bu bëgg Sëriñ Tubaa bu ne te muy dëgg, nga xam ne Yàlla xar na xolub jaam def ci bëgg Sëriñ Tubaa, suñ borom dana sukkandiku ci loolu fal ko ca góor Yàlla ya. Waaw, mu bokk ca tànneefi suñ borom ya, waaw, ca ña gën a màgg nag ca tànneef ya, te jëfut lu ko ca boole, waxu ko, waaye Yàlla moo xarub xolam def ci bëgg Sëriñ Tubaa. Loolu mën naa may ab jaam ñu fal ko ci góor Yàlla ya. Loolu Sëriñ Tubaa moo ko bind. Waaw, Sëriñ Tubaa moo ko bind. Te loolu it Yàlla moo ko def, ndax ne ci njëlbéenu waxtaan bu fekkee diglu nga laytaay bi dëgg, dootoo jommale ci dara. Bëgg Sëriñ Tubaa man koo mayee su fekkee diglu nga waxtaan wi dëgg-dëgg neen ko laytaaye ci njëlbéen gi ba ci fii. Loolu itam Sëriñ Tubaa ko bind, mooy bëgg Sëriñ Tubaa dana fal góor Yàlla ci góor Yàlla ya, ngir bëgg Sëriñ Tubaa moo ko fa yóbbu. Loolu boo demee ci mbindum Sëriñ bi da nga ko fa fekk moo ko fa lu bari. Xawal la si yuhibbu nii mantaqaba wala yufaariqal xiyaara an nujaba, mooy wala yufaariqal xiyaara an nujaba. Sëriñ bi moo ni xawa làq na, moo koy firi par baat ban naan dafa firi la waxi sin bi du mu ko waxee, sin bee ko wax. Ah, sin bi moom nee naa leen laajul wàññil ko, waaye laajul yokkal ko. Yokkal ko ni mu bone noonu la ko wàññil ko bone. Bëgg lu neexi nit jërul yokk waxi sin bi, waaye bañ loo naqari nit itam ak nit ku comprendre ak yooyu jërul wàññi waxi sin bi. Dee ko waxee ni mu ko waxee rek, ko am tawfiix xam ne tawfiix la ci mu mën koo xam. Nee na xawa làq na alla ci képp koo xam yuhibbu ni sopp na ma, képp ku ma bëgg man taxabaa làq nga lépp loo bëgg, lépp loo bëgg tey ak ëllëg sa àddina ak ci sa borom bëgg ma danaa la ko may, waaye du ca yem. Yow moom yi wala yufaariqal xiyaara na jabaa, Yàlla taqale na la ak tànneefam ya nga xam ni moo leen fal ca pal yu mag ya te dootoo taqale koo teg ñoom mukk. Xam nga foofu sax li fi garaaw mooy nee na bëgg ma dëgg day fal nit ca góor Yàlla ya te dootul follikooti. Wala yufaariqa la wax, dootul taqale koo teg ñoom. Da nga gis koo xam ne dañ ko fal mu doon wàlli yu ñu xëy folli ko. Wàlli yu ñu follikee boo jàngee tasawuf bari na.
Ñoo xam ne amoon nañ tomb wilaaya, dem na ba yàgg Iblis yàqal leen, ak ñoo xam ne nangam ak nangam ak yu baree baree bari yoo xam ne loolu diis ko werenteeti. Mooy wàllu bu yàqule am na ba tey. Tuhfatu Mutadarihin gi day defar ay wàllu yu yàqu, kon da nga ciy xamee ne wàllu yu dana yàqu. Sëriñ Tuubaa nag nee na bëgg ma ba la falee ca góor Yàlla ya dootoo folliku. Te alxiyaar nujabaa nag la wax, te alxiyaar mooy tànneefi Yàlla ya, an nujabaa ñam tànnal boppam. Walakin la boo jàngee Alxuraan da nga gis yajtabi man yasaa, allahu yajtabi man yasaa. Tànneef ya nag groupe lañ boo xam ne kenn ku ne ak maqaam ak yor. Yónente ya ca xiyaar lañ bokk, awliyaal kumal ca lañ bokk, aqtaab ya ca lañ bokk, abdaale ca lañ bokk, awtaade ca lañ bokk. Kenn ku ne ak la nga ca am, cër ba nga ca amee. Groupe boobu daal boo ko doon misaal nga ne administration. Xam nga administration boo xasee wax, président ngi ci, ministre yaa ngi ci, waaye fonctionnaire yi sax ñu ngi ci, ba ci jàngalekat yi, ba ci chauffeur yi dawalal fonctionnaire yi, ñooñu ñëpp ñu ngi ci. Da ngi dégg enseignants yi ñëpp ñu ngi ci biir administration bi, waaye kenn ku ne ak maqaama ma nga ca yor. Loolu nag la xiyaar mel. Alxiyaara nujaba mooy kuréelub Yàlla ba nga xam ne Yàlla leen fal, ñu yor ay tomb ci Yàlla, kenn ku ne ak nan la fale. Yónnente yaa leen jiite. Alxuraan wax na ko: waskur xibaadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba uli laydi wal abseeri inna axlasnaahum bi xaalisati sikra déeri wa innahum hindana la minal mustafayna al axyeeri. Gis nga maam Ibrahima la tudd, ñu maam Ishaqa ak seeni doom, te ñooñu ay yónnent lañ. Waskuri Ismaahila wal Yasaxa ay yónnent lañ, wasal kifli yónnent la, mu ne kullu minal axyaari, ñoo ñëpp ci axyaar yi lañ bokk. Kon al axyaara nujaba ñene ca bopp ba mooy yónnente ya, awliyaal kummal, aqtaab ya, gaa yooyu yëpp ña nga ca groupe boobu nag nga xam ne Yàlla leen sélectionnel boppam, teg leen fa mu leen teg. Sëriñ Tubaa nee na bokk na ci njariñ ñi bëgg ma, bëgg ma day fale foofa, te nee na buñ la fa falee da ngay yokk képp, waaye dootoo wàññi ko te kenn du la folleeti. Bëgg Sëriñ Tubaa, bëgg Sëriñ Tubaa, Yàlla nañ bëgg Sëriñ Tubaa, bëgg Sëriñ Tubaa lépp ci lépp ne. Kon gis nga loolu Sëriñ bi ko bind. Kon bokk na ci njariñ ñi bëgg Sëriñ Tubaa, dana tax a falu ca góor Yàlla ya, te boo falu dootoo follikooti. Xawal la ci yuhibbu nii man taqaba, te li nga bëgg lépp da nga ko am. Wala yufaariqal xiyaara nujaba. Waxaat na ko fa ne it nee na wahabtalii kaw na jamihil anbiya ahabati fii ka adamta nayliya. Gis nga wahabtalii kaw na jamihil anbiya, faneen fi mu ne wahabtalii kaw na jamihal lawliya ahabati fii ka adamta nayliya. Gis nga wahabtalii da nga maa may yow Yàlla kaw na jamihil awliya, mboolem wàlliwu ya muy ñu am tomb ci Yàlla, ahabati ñëpp a ma sopp. Gis nga kon nekk sopp Sëriñ Tubaa dana tax am wilaayatu, waaye képp ko am wilaayatu ku ne it da nga bëgg Sëriñ Tubaa. Moo tax Sëriñ Tubaa Yàlla da ko def ci xoli saxaaba yi, def ko ci xoli aqtaab yi, def ko ci xoli malaayika yi, def ko ci xoli muxarraboona yeeg képp ko amul tomb ci Yàlla, def ko ci xoli yonente yi. Moo tax bëgg Sëriñ Tubaa maqaama mu rëy la, ndax képp ko bëgg Sëriñ Tubaa da ngaa bokk ak yonente yi loo bëgg, bokk ak saxaaba yi loo bëgg, bokk ak wàllu yu kamaan yi loo bëgg, bokk ak malaaka yi loo bëgg, ndax dañoo bëgg Sëriñ Tubaa. Maa ngi dégg kursu bëgg Sëriñ Tubaa moom bu doon lu nuy kursu la gaa yaa ko jël. Yaa ngi dégg, ndax Yàlla neen màcc jiitu yonent bi topp ci. Kon loolu moom ku ca duggate dugg nga ca maqaama mu rëy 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 rëy, loo xam ne Yàlla ci boppam nee na moom da koo def, yonent bi ne da koo def. Loola kan lu la wax ne la mën na koo maye waru ko werante. Kon loolu bokk na ci li bëgg Sëriñ Tuubaa di maye. Kon waxabtali kaw na jamihil awliya ahabati, mboolem wàlliwu yëpp dañ maa bëgg man Sëriñ Tuubaa, te bëgg wàlliwu yi jëm boppam day farata. Si bi nee na hubbu jamihil awliya yi wajaba man ankara haadal axyaari hojaba, weddi benn wàlliwub Yàlla nee na loolee dañ day waral baaraas sa diggante ak Yàlla, loo jaamooti Yàlla du yegg. Te dégg nga Yàlla ni ku weddi sama benn wàlliyu ma déclaré la guerre. Kon kay da nga koy dégg ne ku bëgg benn wàlliwoom Yàlla teral la, teraa nga Yàlla nag mu ëpp jaam. Moo tax lii bu mu la jaaxal yëpp bu ne gars yi dañuy yombal yëf yi, déedéet, yëf yi yombalun ko, Yàlla mi ko moom moo ne ko tawféexale ci jëmmi Sëriñ Tuubaa gi. Sëriñ Tuubaa tawféex la, dañ ko sant Yàlla rek moo ciy gën daal. Bokk na ci bëgg Sëriñ Tuubaa li nga xam ne da koy may ab jaam mooy bëgg Sëriñ Tuubaa day tax mucc tey ak ëllëg. Sëriñ bi nee na wa man hawaani salima, ku ma bëgg mucc nga. Bokk na ci njëriñi bëgg Sëriñ Tuubaa, bëgg Sëriñ Tuubaa day tax Yàlla bëgg la, day tax nga bëgg Yàlla. Li Yàlla ne woon qul in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uuni yuhbibkumullaah, su ngeen ma bëggee topp leen yonent bi ma bëgg leen. Wax ni it yaa ayyuha llazina aamanu man yartadi minkum an diinihi fa sawfa yaati llaahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbuunahu asillatin alal muminin ahisatin alal kafirin yujahiduuna fi sabilillahi wala yaqaafuuna lawmata laa'imin zaalika fadlullahi yutihi man yashaa wallaahu waasi'un aliim. Si nab laat day bu ko daan firi danaan aaya bii ñun ñoo taxoon ñun murid yi. Yàlla moo ne ku déng déng ci sa diine dinaa fi indi ji ay gaay yoo xam ne dañuy bëgg Yàlla, Yàlla bëgg leen. Gaay yooyu nag borom fulla ak fayda la ñuy doon, ndax liñ bëgg képp ku ko bëgg ni ñoom dañuy wàcc ci sa kanam moom ba mel ne xarum yar. Waaye ci yi ku leen bëgg a def ay noon, wala nga bëggoo leen bëgg leen caa doon adversaire, ñu doon gaynde ci sa kanam. Suñu borom da caa teg ne wala yaqaafuuna lawmata laa'imin, faalewuñ ku leen di yedd ci liñ bëgg. Mooy la si nab laa ni ñun daal Sëriñ Tuubaa lañ am. Koo xam ne gis na ne ni ko Yàlla def def nga ko ni suñ lépp boole na ci. Koo xam ne ni ko Yàlla def neexu la na liimaalewu na ci suñ dara.
Saalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa. Daane loolu nag ngëneelu Yàlla la, Yàlla jagleel ko ko soob, waaye du nit a koy bëgg a man sax man ko. Wallaahu waasi'un aliim. Maqaama moom Alxuraan di junj nag, Sëriñ Tubaa nee na bokk na ca la ca yeggale ab jaam, Yàlla defal la tawfiix yi bëgg ma. Yàlla nañ bëgg Sëriñ Tubaa. Loolu it da ko bind wax ko fu baree bari. Lillaahi qad xadawtu xillan wa xibba walaysa yanhuuni si waa man xabba. Nee na xëy naa di soppeeb Yàlla dib xaritam, waaye Yàlla defal na ma it képp koo xam ne doo ab soppeem doob xaritam doo ma jublu man Sëriñ Tuubaa. Kon lii tax nga mën a jublu Sëriñ Tuubaa, sab xol jublu ko nga bëgg ko, daa fekk Yàlla jàppe la ab xarit akub soppe. Kon bokk na ci njariñi bëgg Sëriñ Tuubaa, ku bëgg Sëriñ Tuubaa te muy wér, xamal ne Yàlla xaritoo noo la, Yàlla xaritoo na la, Yàlla soppoo na la, maanaam sopp na la, xaritoo na la, boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Ku bëgg Sëriñ Tuubaa Yàlla bëgg na la, def na la xarit, def na la soppe. Loolu ngëneelu bëgg Sëriñ Tuubaa ci la bokk. Te nag ni Sëriñ Tuubaa toll ak kim doon ci Yàlla war naa tax lu ne la bëgg ko mën na ko maye, doo ko werante. Gis nga yu baree baree bari la yoo xam ne buñ ko toppee sax jotaay bi du jeex. Bëgg Sëriñ Tuubaa daal mooy li am solo. Yàlla na Sëriñ Tuubaa tawfiixale bëgg ko, yaa ngi dégg, te sax dàkk ci bëgg ko, te lu dul bëgg ko buñ ko am, yaa ngi dégg, buñ bëgg lu dul moom. Ma tëje ko rek si mujj jaw paxa moom li nga xam ne waxoon na ko ci njariñi bëgg Sëriñ Tuubaa, doog a ñëw nag ci liy tax a bëgg sin bi ak liy tax sin bi bëgg la, tëje ko jotaay bi. Sin mujj jaw paxa de moom bindoon na ci njariñi bëgg Sëriñ Tuubaa, mooy bayitam yu siiw yooyu nga xam ne ñeenti bayit la, mooy mahabbatu abdul xadimi wirdi wa huwa la daa sil xarsi xayru wirdi. Man de bëgg Sëriñ Tuubaa laa def muy sama wirdu, te ba ma demee ba fa Yàlla xamal na ma ne ma moo gën ci wirdu yi. Nga loo cay déggee mooy bépp buum bu Yàlla bu jaam di jàpp jëm ci boromam rek, buumu bëgg Sëriñ Tuubaa ci gën a dëgër, moo ca gën fa Yàlla. Kon bëgg Sëriñ Tuubaa gën lu dul bëgg Sëriñ Tuubaa. Alhubbu xayru maa li sax seen wuhiba walaw ka misli mil al ardi sahaba. Tombu cofee la gën suuf ba mu fees dell ak wurus, te loo ko natteel dana ko yées. Yàlla nañ bëgg sin bi. Sin mu jàpp xa teg na ci ne mahabbatu abdul xadimi tak fii sarran waxan jal bi xuyóorin tak fii. Bëgg Sëriñ Tuubaa day képp ku bëgg mucc ci aw ay, ay woom bëgg mucc muy ayu àdduna ak alaaxira di ayu mbindeef mu mën a doon, bëgg Sëriñ Tuubaa ci gën a gaaw. Ku bëgg Sëriñ Tuubaa mucc tey ak ëllëg. Waaye nee na bépp yiw woo bëgg a am ci àdduna ak ci alaaxira la gën a gaaw ci ñoddi ko muy bëgg Sëriñ Tuubaa. Kon loolu rek doyoon na, ndax nit moom ñaar yooyu doo nga fi nekk, mucc ak mus, mucc ci li nga ragal, mus ci li nga bëgg. Yaa ngi dégg, lépp loo ragal lu ne nag nee na bëgg Sëriñ Tuubaa gën a gaaw ci musal la ci, lépp loo bëgg lu nekk it bëgg Sëriñ Tuubaa gën a gaaw ci jox la ko. Loolu si mujj paxa wax moom. Teg na ci ne mahabbatu abdul xadimi tuhti barakatan min barakatil muhti. Nee na bëgg Sëriñ Tuubaa kat mooy joxe barke ca barke Yàlla ya, te lépp loo gis bu àndut ak barke amul njariñ. Barke rek am solo, moo tax lépp lu mu dugg dootul jeex, lu mu génn dootul sori, day jeex. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na barke lu mu dugg nee na ak nee na kasaratu ak kasaratu, da koy baril di ko baril ba dootul jeex. Waaye lu mu génn it xalalatu waaqalatu, da koy néewal di ko néewal ba mu jeex. Moo tax barke rek moo am solo. Si mu jàpp xam ne nag barke la gën a gaaw ci joxe ko mooy bëgg Sëriñ Tuubaa. Kon njariñ ñi bëgg Sëriñ Tuubaa mooy dalay jox barke ca barke Yàlla ya. Sin mu jàpp xam ne na mahabbatu abdul xadimil janna tudxilu ahlaha min insin jinna. Nee na bëgg Sëriñ Tuubaa moo gën a gaaw ci tàbbal xolub borom àjjana, moo xam muy nit wala muy jinne, ndax jinne yi dañoo bëgg sin bi ñoom. Jinne yi sax moom liñ bëgg sin bi man damaa jaaxal, ndax jinne yi ñoo ëpp nit ñi, te jinne yi jinne ju gëm Yàlla di jullit rek taalibe Sëriñ Tuubaa nga. Jinne yi fi ne keneen amu ci ab taalibe, moom tariixa sax xewu fa far. Tariixa nag baax na ndax yëpp ci Yàlla la jëm, waaye jinne yi far benn tariixa amu fa, murit doo nga fa am. Ku di jullit rek murit nga, waaw, koo gis du murit rek dadut ab jullit. Loolu moom si bind na ko. Moo tax nga dégg mu ne min jinni xasad yi doona man lam yuslimoo, jinne yëpp a jébbalu moom. Waaw, yaa ngi dégg. Loolu nag moo tax si mujj paxane bëgg Sëriñ Tuubaa gën a gaaw ci tàbbal aw ñoñam àjjana, moo xam muy nit ku ko bëgg wala muy jinne ju ko bëgg. Kon loolu lenn la ci njëriñ bëgg Sëriñ Tuubaa. Yàlla nañ sax ci bëgg sin bi, te muy bëgg gu wér te yokk saa su ne te bañ a yem fenn, te lépp lu bëgg Sëriñ Tuubaa di jariñ Yàlla na Sëriñ Tuubaa jariñ ci bëgg ko te bëgg loonu jëmmam gi, te buñ bëgg lu dul moom. Yàlla nañu sin bi gën a lu dul moom. Yàlla nañ yóbbu ci cofeelam googu moo waxoon ne alhubbu jaxala munaahu fooxa munaaka. Li nga bëgg da lay gënal sa bopp, gënal àdduna li ci biiram, ba noppi bëgg-bëgg li nga bëgg da lay gënal lépp. Waaw, ndax nee na boo bëggee dëgg doo bëggaale li nga bëgg ak dara. Lépp looy bëggati lu ne sax da nga koy bëgg ci biir bëgg nga bëgg sin bi. Boo bëggee sin bi dëgg, looy bëggati da nga koy bëgg ci biir bëgg nga bëgg sin bi. Booy bëgg sa soxna da nga koy bëgg ci biir bëgg nga bëgg sin bi. Moo ngir lan? Da ngay yëg ni xëywalu Sëriñ Tuubaa la ci yow, nga di ci sant sin bi. Sa alali àdduna yéeg looy wutati lu ne maam sëñ bee tax, mooy ay jumtukaay nga koy def ngir liggéeyale ko sëriñ bi, waaye dootoo bëgg dara, lépp sëñ bi dong ngay bëgg. Waaye ngi dégg, loolu Yàlla na nu ko defal. Kon ma ñëw nag ci liy tax a bëgg sëñ bi, waaye njëriñu bëgg sëñ bi xëju fi moom. Liy tax a bëgg sëñ bi nag Sëriñ Tuubaa gàttalal na ko, ndax dañoo wax ca mañ moo xam ne nañu wa amma miftaahu mahabbati tilmiisi li sayqihi. Liy tax nag ab taalibe bëggub sëriñam, te mooy liy tax murid bi bëgg Sëriñ Tuubaa ci gàttal, Sëriñ Tuubaa neen ñett rek la. Bi ki njëkk mooy famtisaalu amrihi, na nga sax ci topp ay ndigalam. Képp koo xam ne da ngay mooy ndigali Sëriñ Tuubaa yii, Mën na laa xañ cofeel ci Sëriñ Tuubaa. Moo tax ku bëgg a bëgg Sëriñ Tuubaa da ngay fexe yi tënku ci ndigali Sëriñ Tuubaa. Moo tax mu ni ki bëgg a bëggub sëriñam na sax ci topp ay ndigalam, mooy point bu njëkk bi. Wattinaa ba nax yi tey sori ak tereem. Képp koo xam ne da ngaa bëgg am cofeel ci sab sëriñ, bëgg am cofeel ci Sëriñ Tuubaa, bu ma nee Sëriñ Tuubaa ne wax naa sëriñ bi, waaye ñun murid yi képp koo xam ni moom nga doxale sa digganteeg Sëriñ Tuubaa, kookee ngay xoole Sëriñ Tuubaa, te la nga bëgg ci Sëriñ Tuubaa yi ci loxoom kookee nga koy amee. Kon boobaa it li may wax mën nga ko xool sa digganteeg kooku. Sëriñ Tuubaa nag nee na liy ubbi cofeel ci sa digganteeg sa sëriñ, te mooy liy ubbil cofeel taalibe bi ci Sëriñ Tuubaa mu bëgg ko, ñett la: sax ci toppi ndigalam. Moo tax kuy mooy sa ndigalub sëriñ doo am cofeel ci moom. Moytu ay tereem, kuy nuur ci te tere yi sab sëriñ doo am cofeel ci moom. Ñetteel bi mooy wa husnu sanni bihi, nga rafet njort ci moom. Sab sëriñ da ngay rafet njort ci moom. Lu mu def boo ko xamutin nga xam ni nga njort ne mooy li gën. Lu mu wax soo ko xamutin nga njort ne mooy li gën. Yoon moom la jaarale soo ko xamut miinoo ko yi nga gëm ni mooy yoon wi nga xam ne moo la yeggale ke sa borom. Rafet njort ci moom. Nee na képp koy ñaaw njort ci sab sëriñ, moo xam jëf la wala wax wala defin, du amul cofeel ci moom. Kon ñett yooyu mooy tax a bëgg sin bi: sax ci toppi ndigalam, di moytu ay tereem, te rafet njort ci moom. Nee na it lii tax sëriñ bi bëgg la itam bëriwut, moom it ñett la. Wa amma miftaahu mahabbati sayqihi la, nee na fa ruhyatuhu mutaxalliqan bihi li talabil wusuli ila matlubihi, li talabil wusuli bihi ila matlubihi, mahal mubaadarati ila amrihi bila ixtiraadin saahirin wa baatina. Nee na ñett rek la. Nee na sëriñ bi bis bu gisee ni jox nga ko sa lépp ba deseetoo dara ci sa dara, maam sa lépp nga ko jox, jox gu wér, te jox gi joxoo ko ko ngir benn intérêt, da nga ko ko jox rek ngir fas yéene am Yàlla, maa wutoo dara ci moom lu dul Yàlla, sàkkoo àgg ci Yàlla ak am Yàlla ak jariñu ci Yàlla jaare ko ci moom, jox nga ko ci sa lépp ba deseloo ko dara. Te nag sëñ bi moom xam na ko ko jox sa lépp ak ko ko jox sa lenn ak ko ko joxul sa dara. Coow lay bare rek, waaye sëñ bi moom xàmmee na yooyu. Nit ñi moom mënuñu ko xàmmee, te sëñ bee yor yëfi nag. Moo tax ko yàba jéem a xool sa diggante ak sëriñ bi rek. Nee na point bu njëkk boobu ku ko sëñ bi gis ci yow, te nag kum ne ci yow moom sëñ bi dana ko gis, ku ko defut sëñ bi du ko gis. Nee na ñaareel ba it mu gis ne ndigalam waxuma la do ñàkk ko jëfe de, waaye da ngay gaawantu ci jëfe ndigalam, maanaam da ngay yàkkamtee jot ndigalam ba jafe ko nam ko bëggee, maxal mubaadarati ila amrihi, nga xam ne yow da ngay yàkkamtee jot ndigalam ba jëf ko nam ko bëggee, te xam na ci yow loolu. Ñetteel ba mooy bi ixtiraadin saahira wa baatina, mu gis na nag doo ko linkaar, doo ko diingat ci saahir, doo ko diingat ci baatin, du def baa mu wax baa mu feeñal dara ba loolu rëy ci yow ba tax nga diingat ko, wala nga waxe ci noo ci wët a waxe, wala nga doxe ci noo ci wët a doxe. Yow lu sëñ bi def lu mu mën a wax da nga koy wóolu. Nee na ñett yi comme dajal ci yow sëñ bi bëgg la. Yaa maa la ko wax de. Ñeen ñett yooyu mooy tax nga am cofeeluk sëriñ bi, ay cofeeluk Sëriñ Tuubaa. Waaw, mooy aj ko, jox ko sa lépp ba dara desut te dara taxul lu dul wut Yàlla, jaare ko ci moom. Tey yàkkamtee gaawantu jot ndigalam ba jëfe ko, te doo dinga daraam ci saahir ci baatin. Ñett yooyu mooy taxa sëñ bi bëgg la. Bu ko defee nag lii tee nag nga bëgg sëñ bi, tee sëñ bi bëgg la, Sëñ Tuubaa nee na juróom benn la ba juróom ñaar. Wa amma mixlaaqu xakk si xasiya il asiya xaasihil asiya. Safaan bi nag mooy liy tee sëñ bi bëgg la, di tee nga bëgg sëñ bi, juróom benn la wala juróom ñaar la. Bi ci njëkk mooy fa israaru xala suno bi, nuur ci bàkkaar. Gis nga képp koo xam ni li sëñ bi bëggul te mooy li Yàlla bëggul, ndax sëñ bi li mu bëggul mooy li Yàlla bëggul rek, nga di ca nuur. Waxu sax nga di ko def, ndax doomu aadama daa matadi, mën na léeg-léeg mu juum wala mu jàdd, waaye nuur ci dëkk rek ci di mooy Yàlla foo toll, di maam di mooy sëriñ bi foo toll, loo xam ne wóor na leen lii sëriñ bi bëgg nga dëkk ci di ko def, loolu ku koy def ku nekk benn point ngi noonu bu lay tee bëgg sëriñ bi, di tee sëriñ bi bëgg la. Deuxième ba mooy wat taswiifi anil xamali saalih, koo xam ni day niig niigal ci jëf ju baax, maanaam négligence baaxut. Waaw, yow sëriñ bi ak bëggam ak ndigalam ak ay yitteem nga ciy niig niigi nangam nangam, maa ngi dégg bari négligence, bari looy néewal, loolu ku koy def ku nekk deuxième point dal na la ci luy tee nga bëgg sëriñ bi, di tee sëriñ bi bëgg la. Ñetteel ba nee na mooy wa mahabbatul haasina, koo xam ne day bëgg mooykat yi. Gis nga képp ku ne la soppeb Sëriñ Tuubaa la ngay bëgg ay noonam, xamal ni yow yaa nga dugg ci bunt bu lay tee bëgg sëñ bi, yow ci sa jëm bopp di tee sëñ bi bëgg la. Yàlla mii bëgg sëñ bi mooy firi bëgg Yàlla, mooy firi bëgg yonent bi. Anna mahabbatal awliya dalilatun ala mahabbatillah, wax naa ko ci njëlbeen gi. Te Yàlla képp ku ni da nga koo bëgg ba noppi bëgg yéefar yi mënta ne, ndax yéefar yi ay noonu Yàlla lanu, xadd wallaay wa xadd wakum, te kenn mënta bëgg jëmmu bëgg ay noonam. Tubaab bi sax léeb nañ ko di ne sa xariti xarit say xarit lanu, sa nooni noon say noon lanu. Loolu fekk na Alxuraan ju wér la. Sëriñ Tuubaa nag nee na ki nga bëgg, ñi nga xam ne dañ koy moy di ay noonam nga bëgg leen a defi soppe, bunt booba ku ca dugg ku ne dugg nga ci bunt ba lay tee sopp sëriñ bi, di tee sëriñ bi sopp la. Moo tax bëgg moykat ya, loolu bunt la buy tee bëgg Sëriñ Tuubaa, buy tee Sëriñ Tuubaa bëgg la la. Képp koo xam daal gis nga ni koy mooy sëriñ bi la, di mooy bëggam, di nuur ci ay tereem, maandul ci moom. Waaw, boo ko mënta bañ it maandul ci moom. Wa mahabbatul xaasin mooy ñetteel bi.
Sëriñ bi nee na bokk na ci liy tee nga bëgg sëriñ bi, tee sëriñ bi bëgg la, mooy waxadamu imtisaalil amri, ñàkk a topp ndigali sëriñ bi. Ab sëriñ moom bu la dee digal doo ko def, doo ko sopp, du la sopp. Waaw, doo ko sopp, du la sopp. Ñàkk a topp ndigal day tee bëgg sëriñ bi, day tee sëriñ bi bëgg la. Bu ko defee nag mu tekki ne wattar ku ijtinaa bi nahi, ñàkk a bàyyi ay tereem itam day tee mu bëgg la, day tee nga bëgg ko. Wasu usanni bi, ñaaw njortu ci moom day tee mu bëgg la, day tee nga bëgg ko. Kuy ñaaw njort ci sab sëriñ doo ko bëgg, du la bëgg. Watar ko taxalluq bihi lillahi taala, képp koo xam ne it sëñ bi gis na ni aju gi nga aju ci moom intérêt tax waaye yàlla taxut. Waaw, intérêt yi àddina ak ay yaa xam daal la ko laal waaye yàlla taxut. Tam loolu nag kum dal xam nga ko. Sëñ Tuubaa nan ko bëgg ànd ak moom ngir jëmmi yàlla, nga xam ne daa taxawee yàlla ci lu ak yonente bi, lu ñuy am ci yàlla ak yonente bi ci loxo Sëñ Tuubaa day jaar. Sama loxo bu tuut bii ku ma séddul da nga dingee dana fande te kenn du ko faj, loolu la waxoon si mut dem. Nee woon na si mut dem ba ko si mut dem nee lu yàlla ak yonentam yor di ko séddale mën nañ ko téye, soxlawuma ko. Dane ko boo leen soxlaaloon dara yi doo fa jële dara, Muhammadu dem. Ne ko ndax képp ko yàlla sàkk dalaa yebal ci barab la fay lay say njariñ mu def ko fa. Daan ne boo fa bàyyee barab boobee foo dem da ngay lëj la waaye doo fa jariñu. Ne leen li leen di jariñ tey ëllëg ci loxo bu tuut bii la ko yàlla teg, ku mu séddul da nga diñee da nga fande te kenn du ko faj. Te loolu bind na ko wa an laa taruma faidatan li xayrihi, bokk na ci melaw ab taalibe kay du sàkku fenn fenn njariñ fu dul ci sëriñam. Faidatan sax da koo nakki daal, mooy amul benn xeetu njariñ boo mën a jële fenn fu dul ci sa loxob sëriñ. Waaw, moo tax mu ni aju gi nga aju ci sëriñ bi nag moom na nga ko daal di xoolee jëmmi sa borom, aju ci moom ngir yàlla te xam ne lépp dana la ca fekk. Waaye bu ko ay intérêt la lay ay addina ak am ay xéewal ak ay yëf-yëfaan, loolu de da nga ko fa jële moom, ndax moom àddina ak alaxira lañ xam ci koon, waaye doo am cofeel ci moom, doo am cofeel ci yow. Kon yooyu mooy tee sin bi bëgg la, mooy tee nga bëgg sin bi. Bu ko defee kon jotaay bi mën nañ koo taxawale ni foofu. Ñu ngi doon waxtaane lenn ci njariñ yi bëgg Sëriñ Tuubaa, lim mën a may jaam bu yàlla tawféexale xolam mu bëgg ko. Lii lenn lii nag ma ci jot a wax mi ngi mel ne ko dem ca géej ga jël puso sëpp ko ca sippiwaat la tooy ca puso ba ak la des ca géej ga. Li bëgg Sëriñ Tuubaa di jariñ ab jaam di ko ko may, la des ca géej ga mooy li ma tuddut, la tooy ca puso ba rek mooy li ma fi jot a indeeku néew. Moo tax ñoo ngi ñaan yàlla ci ndimbalam ak tawfiixam sunu xol yi yàlla na def mu seey ci Sëriñ Tuubaa ba jeex takk, sax ci te lu dul bëgg Sëriñ Tuubaa bañ a ne ci noonu, ba lépp lu bëgg Sëriñ Tuubaa di defal ku bëgg Sëriñ Tuubaa yàlla na ko Sëriñ Tuubaa tawfiixale defal na ko bi fadilatihi wa bi darajatihi wa bi rahmatihi. Lu ci dëng nag man la, ñàkk xam-xam la ak néew fasaaxa. Lu ci jub baaxuk sëriñ bi la, ñoo ngi ko koy sante. Ñoo ngi leen di santaat, di leen gërëm ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk, di wéy di abonné ci page bi, di topp waxtaan yi muy universel Serigne Saliou Samb ci YouTube bi ak Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio ci Facebook bi. Noo ngi wàcce foofu sunu kàddu di ñaan Sëriñ Tuubaa ni mu bëgg ko ni mel, yàlla na nu ko melal, ki bëgg ko ko doon yàlla na nu ko def, yàlla na doon dëgg dëgg taalibe yu bëgg Sëriñ Tuubaa ba jeex ci tàkk. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Murit bi yow yaa ngi ni le, sab sëriñ it mi ngi ni le, bàyyi ko ak sa mbir yile mu yor la yor sa mbir yile. Murit bi yow yaa ngi ni le, sab sëriñ it mi ngi ni le, bàyyi ko ak sa mbir yile mu yor la yor sa mbir yile. Boo ko bàyyee faw ak sa mbir, mu fab sa mbir yor ko bu wér, di ko defar géppuk defar ngay noppaloo ka noppale. Boo ko bawul faw ak sa mbir, mu bala nag faw ak sa mbir, ngay kër këree ka gis lor di yàqulee ka yàqale. Nit bu mënul warul la def, ku tële nag tey dox di def, du defa def ba def lu sa fabal sa mbir yi jébbule.